Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Polisub Sénégal jamono ji dañoo mel ne ñu sël mu jëmale kaw, ndax liñ leen di tudd ci njaaxum mi ngi bëgg a bari. Ubbi L'Observateur, Ma Fatim Mbaye, benn bu lañ sela bu dëkk Thiès, amoon 37 at, dafa faatu guddig àjjuma jàpp samedi. Am na ñu ne benn policier bu ñu naan Maxa Diop, ñu naan ko El Capo, moo ko faat. Am ñu ne dafa accidenté faatu. Ab néewam, L'Observateur nañu dinañu ko indi tey ji hôpital Dantec ngir def autopsie bi. Ak faatoom moom Ma Fatim Mbaye, journal bi mi ngi ñu wax ne yëngal na Thiès. Am na ñu dem police témoigné ne El Capo reyu ko. Fatou Bintou Thiam di tantey ndem si Yàlla Ma Fatim mi ngi ñuy wax ci L'Observateur ne am na ñu fekk yëf yi ñu ko xamal ne Ma Fatim Mbaye accidenté wul. Policier bii di Maxa Diop, ñu naan ko El Capo, moo ko dóor mool ci sikkim mu faatu. Amar Mbaye di bàyyi Ma Fatim Mbaye ne ñu ak lu mën a xew daal, li ñu bëgg mooy enquête bi ñu jox ko waa gendarmerie, ndax mënuñu cee tuumal waa police bu nuppi police bëgg def enquête bi. Maxa Diop El Capo di alkaati bi ñu ciy tuumal, L'Observateur wax nañu lu bari ci moom. Source waa moom it dolli ñu ci ne moom El Capo dafa mel ne gaañ ñi dañu ko yàgg enal mook doomam ju góor. Woyu yi yàgg nañ leen a fexel ni 11 ci weeru mai atum 2015 bëggoon nañoo rey doomam ju góor ca Thiès. Bés boobeet moom Maxa Diop ab otoom dañu ko caxat-caxatee yàqate ko ca Grand Dakar. Jàmm jeex na ca mairie bu Ndakaaru ci diggante maire ba Soham Wardini ak xalifis ya fa nekk. Les Échos nañu xalifis ya ñëw fipp ne am nay ndaje conseil municipal yoo xam ne bu ñu ko wootee xalifis ya dañu fa jaar ak tànk. Bi ci mujj, journal bi nañu lu ne daj nañu ko, fu ne warte warte nañ fa, fu ne woote nañu fa ngir mën a atteindre quorum bi. Les Échos nañu ñoom xalifiste yi, li ñu meree madame la maire Soham Wardini moo di nee nañu dafa falang niti Khalifa Sall yi, jël lépp jox ko ay niti boppam. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Direct Info ne nañu foofee fa la Mamadou Mamour Diallo toll ak ay militangam, ne ginnaaw bi ñu ko jëlee ci direction des domaines, li ñuy dégmati mu di dañu ko bëgg a jox LONASE. Loolee gaayam nee nañu du dëgg, dañ leen koy naxe, bëgg leen ko sëlëme, bëgg ñu toog ca wetu Mamadou Mamour Diallo te duñu ko defal kenn. Journal bi nañu li mu ko jural nag mooy ñitam ñoo ngay roñu di dem benn benn. Daa jeng mi ne woon coordonnateur mouvement Dooleel Macky dem na, Papis Camara dem na, Malick Ba dem na, Ibrahima Ndiaye Dia dem na, Jacques Diouf mi jiite woon ay jamono FAO dem na, faatu na. Soleil national xëy ñu ko tàggee ci xëtamu njëkk ne ñu ku yàgg xeex ngir ab xiif jóge ci jamono moo jóge ci jamono. Président Macky Sall ak président Alpha Condé di ko defal ay seede ci xët mu njëkk journal bi. Journal beneen bu xëy di ñu wax ci faatuk Jacques Diouf moo di Les Échos, mi ngi ñuy xibaar ne levée du corps am àllarba la, alxames la ab néewam di yegsi ci réew mi, ca la ñu koy denc. Yàlla denc na beneen jën bu bokkut ak géej, nañu ko defalee suñu basketkat yu jigéen yi. Mboolem yéenekaay yu xëyandool xëy nañu di ñu xamal ne Sénégal ñàkk na finalu afro basket bi. Record yéenekaay nañu final bi démb la woon seen digg ak Nigeria. Nigeria gagné leen 60 ci 55, maanaam 60 ci 55, juróomi poñ moo dox seen digg. Soleil national nañu revanche mu di fayu gën doon séentu ca final ba amu ca. Nigeria defalaat na leen affaire. L'Observateur nañu Lion yu basket yi coupe la ñu wuti woon, waaye ay jooyoo ci la ñu mujjee. Le Quotidien nañu panier final bi moom la Lion yi raté, donte sax dig nañu leen prime bu 10 million ku ci nekk, taxul seen xol neex.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.